Bi muy dalal ñu bàyyi ko parti Réew Mi ñëw nag bis ni ki tey ngir jàppale leen ci liggéey bi, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi biral ni kat ñii nag ñoo am raison, ndaxte ñi tax sax ñu jóge foofu ñoo nekkoon démb doon xaxar liste Benn Bokk Yaakaar bi tey yàq lu mel ni xeme kii di Mohamed Cissé, waaye tamit docteur Ablaye Niane mi nga xamante ni moo jiite woon coalition du ci xarnu bi ci législative yi, ñoom ñi rejoindre Benn Bokk Yaakaar.
Local yi damaa gisoon mu yore woon benn xobu Benno Bokk Yaakaar, muy ku ñuy wax Mohamed Cissé, ànd ak Ablaye Niane, naan xob bii ku ko wote wote nga ngóor jigéen te bokkoon ci réew mi, moom moo leen ko doon def, moo tax ngeen daanu. Tey Mohamed Cissé moom lañ jël tànn ko def ko ci liste boobu mu xamante ni mooy liste ngóor jigéen bi. Kon jàpp naa ni ñoom li ñuy wax raison la aussi, raison la, ndax mënu leen a wedd seen bopp, ndax loo xam ne motul 3 weer nit taxaw ne lii ngóor jigéen moom la, yow ñu teg ci 2 weer ak genn wàll, xaw ma 3 weer, ñu dugale ci biir nga bëgg koo daganal. Kooko yaakaar naa ni loolu du yëfi nit, loolu yëfi naa féq la.
Sëriñ bi nee na kat jamono ji mi ngi dégg ñu njurumtu yàqub élection fii ci Touba, waaye nag Bennoo mi ngi leen yëgal ni kat lu ni mel moom du fi amee, te nag lu mu leen jaral jaral na leen ko ñoom waa Yewwi.
Ndam moom kenn nattablu ko, ndax ñoom xam na ni jeexal nañ ba pare. Li leen desee kus néew mooy bëgg a jaxase élection yi, ndax dégg nañ seeni waxtaan. Waaye maa ngi wax sénégalais yi, di wax département Mbacké, ni leen élection yii sama bakkan laa teg, jar na ma dem ba bàq ya, may dañuy gañ élection yi incha Allah.
Élection yi tamit bëgg na ñu jaarale ko ci yoon, transparence lay sàkku, bëggul ñuy wàññi bureau de vote yeeg yeneen xëy na jafe-jafe yu mu jàpp ni kat mën naa gàllankoor scrutin bi, nii la ko béralee.
Li nga xamante ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar bëgg a def mooy bëgg nañu wàññi centre de vote yi, muy bureau de vote yi, ñu bëgg si wàññi centre yi, bureau ya fa nekk. Loolu bu amee dañ ko diggaale ñoom. Maa ngi lay wax ne bis bu ngeen baasee foo xam ne day taw di tooy, dinaa ko diggaale yéen. Te képp koo xam ne def nga ko, na nga xam ne maa ngi sa kaw. Bu ma leen ko waxee nañ ko gëm. Nañu organiser élection yi transparence, ku gañe ñu xam ne gañe nga, ñu ñoo war a gañe, ndax ñu la askan wi àndal. Ñoom nañu pare te xam ne ñu ngi seen kaw. Heure bu ñu gañee si réew mi, dañ tegaat réew mi si yoon. Néewu ma nag dañ leen fayantoog ñoom, ndax li ñu tal mooy gañe réew mi pour gëroo ne. Waaye nag kenn ku nekk da nga rendre compte lan la joxoon.
Fii seen permanence si Mbacké la doon dajeek waa Yewwi, waa une partie de Rewmi yu bàyyi seen parti bi ndaxte danoo kontaan lu kat ci investiture yi. Fii seen permanence si Mbacké la doon dajeek waa Yewwi, waa une partie de Rewmi yu bàyyi seen parti bi ndaxte danoo kontaan lu kat ci investiture yi.